Kër Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Amdim Soxna Maymunatu Mbacke. Mbokk yi, kon ci addiyee Daaru Salaam yi, Serigne Mouhamadul Mamoun Diop la ñu war a jëbbal kàddu gi. Moom moo ñuy wax ni nga xam ne kon noonu la ñu fi liggéeyee ci bisub tey bi ci dajale addi. Sëñ Modou Mamoun, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa dañuy gàttal waxtu wi rek ndax waxtu julli bi jot na. Waaw, sëñ Cheikh Abdou dey mi ngi waajal waxtu wi, mi ngi waajal addiye yi ci ba nga xamee ne rek sëriñ bi jàpp na ko, yëgle ko ci njabootu maam Cheikh Anta gépp ak njabootu sëñ Modou Mamoun. Mu waaj ko rek na nga xam ne na la ko waajuram yi daan defee, noonu rek la ko defal. Yëgle ko ci turu sëriñ Amdi ak njabootu sëriñ Amdi ba yegg nañ ci bis bi, ñu ngi koy taxaw. Cosaan la nag loo xam ne sëñ Modou Mamoun moo ko defoon, yóbbul ko sëñ Fallou ci jamono joo xam ne booba nii ñu koy defee sax yombul woon. Waaye ci jamono yooyu ku jël million boole ko ak almet jox ko sëñ Fallou, wax ko ne ko noo ko def neex na ma. Sëñ Fallou jot ko ne almet gi xam ngeen lu mu ci jubloo? Ñu ne déedéet. Mu ne day wax ne boo ko lakkee sax neex na ma, waaye dama ko lakk, dama koy def ci sama jiba ji, defal ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Loolu mooy cosaan li. Booba ba léegi nag at mu nekk Daaru Salaam dana ko dajale yóbbul ko ko fi nekkal sëñ Tuubaa. Kër sëñ Amdi itam, kii Cheikh Abdou mi nga xam ne moo jiite njabootu sëñ Amdi dana ko woote dajale ko, jébbale ko ci xalifab sëñ maam sëñ Mudu Maamun, ñu boole ko lépp bu daje ñu jébbal ko sëñ Muntaxa mi fi nekkal sëñ Tuubaa. Xam naa mënoon naa gën a gudd ndax yu bëree bari xew na ci addiye yi ak njariñ yi ak la taxoon ñu def ko ak liñ ci dund ci jamonoy sëñ Mudu Maamun ba ni ko sëñ Mudu Roqee yeesalaate ba ni mu yegsee fii. Mënoon nañ koo guddal, waaye gannaaw waxtu julli bi jot na, xam naa bu julli gi jàllee rek suñu dëkkaatee micro ñu gën ko leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, jërëjëf sëriñ Modou Mamoun, jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, kër sëriñ Cheikh Abdou Mbacke soxna moom sëriñ Amdi moom soxna Maymunatu Mbacke, loolu mooy liggéey bi. Kon nii la fii demee, mbir maa ngi dox bu baax a baax a baax. As-Samadiyya TV kon teewoon fi ngir ànd ak yéen liggéey bi. Bu ko defee nag ñu koy jotal nuyoob sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Cheikh Mbacke, di feddali kóllëre gi ak xarit gi ak mbokk gi lépp, sëriñ baa ngi koy feddali. Mënutoon a ñàkk ñu teg suñu tànk ci barab bi ngir ànd ak moom liggéey bi, wan ko ne ko noo ngi ànd ak moom ci lépp loo xam ne moom la nekk ci turu sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.